Mbokk yi saxoo di safo Zik FM, la rajo leader, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Bokk na ci luñ fi fas yéene yaatal di lu soxal wàllu ko màngaane bi tax nag ba 30 ci ay doomi réewu Sénégal nekk ci njàqare fële ca Agadez, nekk ca nag Niger. Fi mu toll nii nag mën nañoo wax ne kon Horizon Sans Frontières daal dina génne ab bataaxal di wax ne lu toll kon ci weer a ngi nii, ñii di doomi réewu Sénégal yooyu di xaar kilifa yi addu ci seenub nekkin, mën leen a delloosi ci réew mi. Ci biir xibaar yi daanu àddu jëmale ci tolluwaay mbasub Covid 19. 15 doomu aadama la mbas mi daal di faat ni ki démb. Loolee yóbbu limuk doomu aadama yi ci loru yëpp ba mu toll kon ci 1482. Jamono ju nga xamante ne ni kaa yaa ngi gën di yokku, ñu ami jafe-jafe ngir wàllu lal yu doy fii ci Sénégal. Tax nag ba kilifa yi dëtmal kon daal di ubbi ay CTE ci gox yi di Tiwaawan, Mbuur, Sédhiou ba ca diwaanub Ziguinchor. Ci biir xibaar yi daanu àddu jëmale tamit ci lu soxal wàllub njàng ak njàngale ak examen yi BFEM yi nga xam ne ni ki ëllëg la war a rek tàmbali ca diwaanub Kaolack. Ñii di nag waa inspection d'académie ba daal di nañu rek taxawal lu toll ci 24 ci ay centre d'examen, lu toll ci 4000 ci ay candidat war caa rek composé. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi, benn ponk lay doon di xibaaru biti réew. Bu ngeen teewloo te taataan, ñu ànd ak yéen ci yaatal gi. Chérif Diallo moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, dalee nag jàmm. Ñu dooree ko ak lu soxal wàllub màngaani mi. Lu ëpp kon 30 ci ay doomi réewu Sénégal ñoo nekk fële ci Agadez ak ci njàqare bu ñu bàyyee xel kàdduy Horizon Sans Frontières. Lu toll ci weer a ngi migrant yooyee di xaar kon ñu delloo si leen fii ci réewu Sénégal. Ci ab bataaxal bu mu fësal, Boubacar Seye mi ngi alerté état bu Sénégal ngir mu yombal ñi nga xamante ne ñoo di askan woowee seenu ko dellu si fii ci réew mi. Ay kàddoom moom Boubacar Seye, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Younoussa Baldé.
Ñu toll ci 32 bloqué wu Agadez au Niger depuis plus de 3 mois. Li ko indi nag mooy ñoom dañ doon tenté dem Europe. Malheureusement, ñii ñu jàppee leen Algérie, ñii ñu jàppee leen Libye, expulsé leen ci ay hangaru OIM yu nekk foofu ci Agadez. Ñuy laaj ndimbal boobu ba léegi amul benn réaction. Ñu ngi nekk ci hangar si suufu taw bi, li ñuy lekk duñ ko am, sans parler même les risques liés au Covid 19. Waaw, ñun nag ñu jàpp ni état du Sénégal war na gaaw, moo tax ñuy alerter, di attirer l'attention de l'opinion internationale. Ñuy reconnaître aussi, di ko regretter aussi, l'échec de taille XXL bi nga xam ne tey moom moo am dans la gestion scandaleuse des problèmes liés au chômage endémique, structurel et chronique des jeunes.
Mu nekkoon kaddu yi Boubacar Seye di ki nga xamante ne moom moo jiite Horizon Sans Frontières. Ñu wax ci leneen ci xibaar, daal di soxal tolluwaayu mbasub Covid 19 ak nag xayma yi nga xamante ne daal dinañu ko am niki tey. 15 doomu aadama la mbas mi daal di faat ci diirub benn fan. Loolee yóbbu limuk doomu aadama yi mu lor yëpp ba mu toll ci 1482. Ñu wax ne 681 doomu aadama ñoo amee jàngoro ji yees ci xayma yi ñu am niki tey. Lu toll kon ci 432 la ñu wax ne ñoom ñoo daal di wér, kon mbas mi jeex na ci seen yaram. Jamono ju nga xamante ne daal dina tëral kon ca réanimation lu toll ci 69 doomu aadama. Limuk doomu aadama yi nga xam ne jot nañoo rek pingu ci réewi Sénégal gi yëpp toll nañu ci 1 020 000 yu daal di tegal 569 doomu aadama diir bi ñu tàmbale campagne ñàkku gi ci 23 ci weeru février ba nëgëni. Fii ci Sénégal nag, lu toll ci 694 lal lañu daal di am kon ci réew mi yëpp. Bu ñu bàyyee xel kaddu yi ki nga xamante ne moom moo jiite établissement public de santé yi di docteur Ousmane Dia, mu xam le ne 86 ci téeméer boo jël ca lal yooyu la ay cas sévère ñoo fa daal di rek tëdd. 99 yi ci téeméer boo jël kon ñooñee ñu nga réanimation. Njiital établissement bu santé publique xam le ne jamono ji ay jafe-jafe la ñu am kon ci wàllu lal yu ñu tëral malade yi. Kàdduy docteur Ousmane Dia ak Younoussa Baldé.
Fu mu nekk nii ci CTE Sénégal yëpp, buñ ko xaymaa war na mot ci 690 lal yoo xam ne dañ ko teg pour cas simple, am yoo xam ne dañ ko teg pour ñi nga xam ne dañu soxla ñu oxygène rek, ñu nooy yokk seen nooyi, am yoo xam ne pour cas grave la, mooy ñi nga xam ne sauvetage lañ nekk. Waaye Ci mën a wax daal mooy toll nañ fi nga xam ne ñu ngi yokk jumtuwaay.
Léegi est-ce que lal yi nga wax ni 694 yëpp dañ ko occupé?
Déedéet, xam nga loolu mooy chance bi, ndaxte boo ko xoolee chaque jour am na ñuy dugg, waaye chaque jour am na ñuy génn. Coow bi bëri na, waaye Sénégal équipement manqué wu ko. Fu mu nekk nii boo ko xoolee, à part lalu réanimation nga xam ne démb ba 2 heures du matin bi may faree seen bi, benn lal rek moo amul woon malade.
Ñu desandi ba tey ak docteur Ousmane Dia, moom nag muy xamle ne du yàgg dara kon réewi Sénégal gi yëpp daanu am ay lal yu doy ci wàllu nag prise en charge ñi nga xamante ne ñooy malade yu Covid yi, ndax centre de traitement yoo xamante ne ni day yëngu ci fajum jàngoro ji ci gox yu ci mel ni Tivaouane, Mbour, Sédhiou ak Ziguinchor daañu ko taxawal. Ay kàddoom ba tey ñu teewlu ko.
Virus bi bu la attaqué ni muy gaawee, munoo toog ci ay sa kër wala di toog ci ay lal simple. Il faut nga dugg foo xam ne dañuy yokk sa nooy wala sauvetage, ndaxte boo ko xoolee ñi ci ëpp ñi ñu jël foofu la ñuy dugg. Loolu nag buñ ko xoolee nag, jëwriñ bi dafa jël ay dogal. Dogal bi ci njëkk mooy il faut ñu am zone tampon pour Dakar, te comme Dakar Thiès ko gën a jege, Thiès mooy suñu zone tampon, waaye hôpital Thiès rek mënul faggu ñi ñëpp nekk ci biir région Thiès. Si la ñu ne donc nañu jël Tivaouane ñu def ko benn CTE. Ñi nga xam ne dañuy jóge côté Kaolack, jóge feneen, nar a ñëw ba war a dugg si Dakar, ñooñu Mbuur moo leen di toppal.
Ak troisième vague bu jàngoroy coronavirus bi kon daal dinañu ko nemmeeku fi nga xamante ne moo di département bu Kolda ci dimanche tey gi. Kon région ba daal dina wàññi ñaar ci ay kaawu coronavirus. Kilifa yi nga xamante ne kon ñoom ñooy yëngu ci nag wàllub administration foofee ca Kolda, rawatina préfet ba, daal dina woo askan wi ngir ñu wàccoo ak li nga xamante ne moo di mesure barrières yi, maanaam matuwaay yi leen di aar ci jàngoro ji. Préfet bii di Diadia Dia la ñuy teewlu ak Pape Kadiali Badji.
Kolda dugg na ci li nga xam ne moom la ñuy wax troisième vague, ndaxte lu koy firndeel moo di ne boo jëlee le 1er juillet ba le 4 août, gis nañ ni daanaka 70 cas ak ñeent am na fii ci Kolda. Loolu day wane ni cas yi commencé na bëri, ba jël nañu ay mesures yoo xamante ne yaakaar nañu bu ñu ko toppee cas yi war nañu mën a wàññeeku, te décès yi ñu ngi commencé bëri. Loolu nag mooy wane ni dugg nañ ci troisième vague bi, te war nañu jël ay mesures pour que cas yi bañ a yokk mais ñu wàññeeku. Xam nga geste barrière yi, loolu yàgg nañ ko wax depuis mbas mi commencé. Donc amoon na ay jamono yoo xamante ni ñu ngi ko doon respecté, mais nit ñi dañuy dem ba bi ñu gis ni cas yi wàññeeku na bu baax sax, moo taxoon mu indi ay relâchement, nit ñi bàyyeen bàyyandik. Bi ñu bàyyandikoo nag te mu am ay cas yoo xamante ne gis nañ ko si yeneen localités yi, déplacement yi boo ko jëlee nga boole ak relâchement bi, loolu moo indi cas yu mel nii.
Li kaay di bare kon foofee ca Kolda tax na nag ba atum ren gi kankurang du am ci lu soxal nag wàllub nawetaan yi. Ñi ngi xoolandi ne sa mën a def ak ci yan anam la ñu koy rek amalee, ndax gis nañ ne dafay dajale mbooloo mu takku. Ba tey préfet Diadia Dia, ñu teewlu ko ak sunu naataango Pape Kadiali Badji.
Xam nga mbas mi bu amee nii, donc vraiment du gën nit ñi di dajaloo en masse. Moo tax nawetaan bi dañ si waxtaan ak acteurs yi pour xool yan décision la ñuy jël. Mais li nga xam ne mooy kankurang boobu, mesure bi jëloon nañ ko bu yàgg depuis 2018, dañ ko interdiroon, dañoo tere woon kankurang génn. Donc waroon nañ ko sax, mesure war nañ ko dindi pour bàyyi kankurang bi génn, mais puisque dugal nañu encore si troisième vague, il n'est pas question ñu bàyyi mesure boobu.
Mu nekkoon préfet bu diwaanu Kolda di Diadia Dia. Mbas mi teewul Arabie Saoudite daal dina fas yéene ubbi ay frontière am ñi nga xamante ne ñooy ay ujaat yu bawoo biti réew ngir ñu mën a teewee li nga xamante ne moo di aj gu ndaw gi di umra, waaye ci kaw nag ñu daal di ñaqu ak ñaq goo xamante ne réew moomee da ko rek daal di nangu, te ba noppi lépp loo xamante ne matuwaay la ngir ñu mën laa ber boo yegsee nga wàccoo ak moom. Muy dogal goo xamante ne njiital Renofus di nag regroupement bi nga njiital kon commission communication bu Renofus di ki ñu dénk wàllub kaddu gi daal dina ko rek rafetlu. Kon Ourey Thiam Prera la ñuy rek moo jot a seq waxtaan kon ak sunu ndaw Alioune Badara Sonko. Ci fàttali moom Ourey Thiam Prera mu nga kon gàllo communication bu regroupement national bu organisation privée yi ñu dénk wàllub acc ak umra fii ci réewu Sénégal. Ñu teewlu leen ci yaatal.
Agence de presse saoudienne moo daal di fësal xibaar bi ci dimanche bi ni léegi Arabie Saoudite nangu na ñi nga xamante ne ay pèlerin lañu, waaye ñu jël seen vaccin ba noppi ñëw amal seen umra. Ourey Thiam Prera.
Dinañu tàmbale ni ki altine bi incha allah. Loolu nag nouvelle bu neex la, nouvelle la boo xam ne sedd na xol, parce que tout simplement toogaay bi yàggoon na. Bu amee ci contexte bi ñu xam ne fi mu nekk nii vaccination bi mooy principale exigence bi, ñuy wax nit ñi ni ñun privé yi tàmbaliwaat nañ liggéey bi. Képp ku bëgg a dem umra mën na waajal boppam.
Ñëw ñu dem, mais nag na fekk ni moom tamit mu def li nga xam ne moo di vaccin bi.
Moom présidente communication des organisateurs privés du aj ak umra bu Sénégal, Ourey Thiam Préra, di fësal ñoom sax ci seen wàllu bopp jëloon nañ matuwaay yëpp ba noppi.
Tàmbale la boo xam ne privé yi ñoom pare woon nañ, jëloon nañ dispositif yëpp pour mën ko liggéey ci nu mu muccee ayib.
Ci fàttali, ba coronavirus bi tàmbalee ba léegi, Arabie Saoudite loru na bu baax a baax ci biile jàngoro, ndax lu toll ci 5 321 000 nit ñoo am biile jàngoro, 8300 personnes daal di ci ñàkk seen bakkan. Aliou Badara Sonko moo doon jokkoo génn depuis Mbour pour Zik FM.
Zik FM.
Bokk na ci nu ma leen ko waxee woon ci li gën a fës di lu soxal examen BFM yi tàmbali ëllëg altine ci Sénégal gi yëpp. Ca diwaanu Kaolack, inspection bi ñu dénk wàllub njàng ak njàngale ak tàggatu daal dina nag dëtmal 24 ci ay centre yoo xam ne ay centre d'examen la, ñu war caa kon tasaare lu ëpp 4000 ci ay candidat. Kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk kon ca inspection boobule xamle nañ ne tam yenn ci ay coppite daal dinañ ko indi ci wàllub doxalin gi. Bokk na ci ñu daal di tuxal yenn ci ay centre d'examen yoo xamante ne ni ndox mi Dakar rek daal di nangu, wala bu ñu moywul inondation mën na leen dab, ndax jamono ji examen yi dafa am ci jamonoy nawet. Ci nu mu gën a yaatoo la ñuy fekki sunu ndaw Alioune Kane ca diwaanu Kaolack.
Assane Badji di secrétaire général inspection d'éducation et de formation bu Kaolack dikkaat na ci effectif candidat ak it centre d'examen bu BFM.
Ci BFM bi ñu ngi présenté 4500 candidat ak 37, je crois. Voilà, ci surveillant yi tamit ñu ngi présenté 525 enseignants. Candidat yooyu dañ leen répartir ci 20 centre ak ñeent. Ci 20 centre yooyu am nañ ci école élémentaire lu toll ni 13.
Am na nag yenn coppite yi am.
Am na centre yoo xamante ne ci nawet bi mën na taax. Léegi ñu jël ay dispositions pour toxal leen. CM Moustapha Ndiaye dañ ko yóbbu Ibrahima Fall Bongré. Itam Sidi Lamine Sow ñu yóbbu ko Babacar Diop Bongré.
Ñu daal di kon wutali diwaanu Potou ak quai de pêche bi nga xamante ne moom moo nekk ca Nayam. Foofee ay jafe-jafe la ñuy rek jànkonteel. Li ko waral dine dafa ruqe te it am ndox amu fa. Lim gu takku ci doomu aadama yoo xamante ne dañu fa doon yëngu dafay rek xëy di wàññeeku bés bu set. Ci ay junni la ñu tolloon, waaye léegi jafe na nga fekk fa 100 nit yu fa toog di jaay. Loolee tax kon ba diwaanu Louga ngir mu jote kon ci ab jën ba mën a approvisionner marché local am boobule, faaw ñu dem ba Saint-Louis. Ci yaatal gi ak sunu correspondant Galay Silla.
Quai de pêche bi nekk ci ñaayam ci diwaanu Potou dee la gën a jege dund. La ko waral bokk na ci ñàkk yoon, ndox ak it ay jumtukaay. Mun a day lu toll ci 300 million lañ te def. Daanaka 200 nit doon fa xëy, léegi nag 100 nit sax mënatuñ faa gis seen bopp. Ousmane Sow moo wax ci kàddu ñi fay liggéey.
Dëkk ak lépp loo fa mën a def te yoon bi baaxul, jàppal ne defoo fa dara. Muy loo xamante ne jafe-jafe yu métti la yoo xam ne dafa freiné économique dëkk bi. Ne woon na leen nañu fexe yoon bi, bu ñu defar yoon yi bàyyi ko, te moom moo rey quai de pêche, moo rey lépp lu fi nekk tey ci fii ci ñayam. Ñu ngi toog tey 4 ans yoo xam ne dëkk bi amul benn toq ndox, te quai de pêche ko ko wax nga ne ndox, parce que jën yi fiy gën jën la yoo xam ne dafa war a dem fu ne. Te usine glace bi président wax tamit bokkoon na ci li nga xam ne waxoon na nañ ko fi def ba ñu nattoon fii ci biir filao bi, ñu ne dañ ko fay def, mais boobu ba léegi phrase xëddeem.
Mbir mi mel na sax lu jural gàcce ña fay liggéey, ndaxte donte Louga am na lu toll ci 40 kilomètre ak 7 ci wàllu tefes, ba léegi googule géej diwaan gi gisu ci boppam, ndax jën sax Ndar lañ koy jëggaane.
Parce que tey comme région de Louga bu ñu demee ba seen jën di jógee Saint-Louis, mais gàcce bu rëy la si ñun, parce que lépp loo xamante ni région de Louga soxla nañ ko si jën war na mën a jóge fii, parce que am nañu 47 kilomètres de côte yoo xam région de Louga am na ko.
Kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkatee ci tukkib nemmiku bi nga xam ne Mohamed Faye di njiitu ANER moo ko fi doon amal. Na kuréel gi nag lëkkale baykat, sàmmkat ak it nappkat yu diwaanu Sénégal. Galaay Sylla, Louga, Zik FM.
Ca Gumayel nekk ca diwaanu Goudiry, foofee faaw nga def fa 4 fan wala nag lu ko ëpp ngir mën a jotee ci certificat de résidence ak yeneen këyit yoo xamante ne ni dafa soxal wàllub état civil. Te bu njëkk ci benn fan nga daan jot këyit yu ni mel. Loolu tax na kon ba ndaw ñu bari ñu fa nekk mënuñoo bindu ci liste électorale yi, ndax commission ba fa doon amalub wërngal ca département ba benn fan la fa daal di def. Mamadou Samoura.
Commission d'enrôlement dem na Gumbel bu jógee fa te ndaw yi bare jotuñoo bindu. Lu ko waral, dañoo tegul seen loxo seen certificat de résidence bu ñu jotoon a déposé. Ñoom daal ñoo ngi joxo ñu baaraamu tuuma kii di maire commune bi. Bangali Dramé moo yor seen kaddu.
Depuis lundi am na ay xale yu góor ak jigéen yi nekk ci village Goumbayel déposé mooy extrait ak résidence ci mairie.
Mais ñu gis ni maire bi pour signer papier yi, puisque ñoom dem ba 21 heures, maire bi nangul signer papier yi. Donc ñun ñu gis ni vraiment c'est une façon pour mu leen priver pour ñuy am seen dossier, parce que ñeneen ñi bokk ci moom, ñoom dem bu ñu ñëwee dañ gis dañ ñëw dem rek ñu déposer seen papier, maire signé, jox leen ko. Donc ce qui veut dire que ñeneen ñi moom am na lu muy soupçonné.
Younoussa Sall di maire gox gi daal di weddi ba set wicc lii di mel.
Il dit que c'est le secrétaire qui a
Nee naa leen bu fekkente ni da ngeen am ay jafe-jafe ak secrétaire bi, ngeen ñëw ma réglé ko, waaye boo leen ne man maa bañ a signé seen document alors que jotuma si benn papier. Luy dëgg bi mooy secrétaire bi da leen ne nañ fay, ñi bañ a fay, te secrétaire bi nee na boo leen fayul du ma leen livré.
Si vous ne payez pas, je vous livre pas.
Mamadou Samoura, Tambacounda, ngir Zik FM.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew yi dañu koy jëkkee ca Côte d'Ivoire. Ba fi mu toll nii xamaguñu listub 78 doomu aadama yi nga xamante ne ni ak njéggal daf leen a ñeel tukkee ca njiitu réew ma. Kon mu nekk ay doomu aadama yu ñu gracier di juróom-ñeent ci ñoo xamante ne ñoom dañu leen a kon gracier, lu toll ci 69 ci ñoo xamante ne dañu yoon da leen a teggi loxo, waaye ci kaw mu teg ay sart, ak ñaar ci ñoo xamante ne ni muy ñaari kon décret présidentiel yoo xamante ne ni dañu ko rek war a fësal, waaye ba fi mu toll ni kenn xamagul ana lan moo daal di tënku ca biir. Ci fàttali, doomu aadama yooyee atum 2020 la ñu leen tegoon loxo ci seen ñàkk ànd ci ñetteelu mandat bu Alassane Ouattara. Ñu yoon teggiloon loxo nag nekkoon na sàkkuteef boo xamante ne ni kilifa ya nekkoon ca kujje ga di Laurent Gbagbo ak Henri Konan Bédié ñoo ko sàkku woon na ca Centre Afrique. 5500 kon ak 26 doomu aadama la ñu gis ni daal dañoo jalgati lépp loo xamante ne seen ay àq ak seen ay yelleef la. Loolee kon mooy xayma gi nga xamante ne ab rapport bu mbootaayu xeet yi moo ko daal di rek fësal ci tolluwaayu Centre Afrique ci atuma juillet 2020 jàpp juin 2021. Te nag ñu daal di koy jëmee kon ci néew néew lu toll ci 1221 ci ay victime, lu ci ëpp kon ñu wax ne ay civil lañu. Rapport boobee daal ñañu ca gën a tuumal ne ñoo def fitna yooyu ñoo di waa CPC, di coalition rebelle bi nga xamante ne ni da doon amal ay yëngu-yëngal ci jamono ju nga xamante ne ñu ngi doon amal élection ya foofee ca Centre Afrique. Mbokk yi saxoo di safo Zik FM, la rajo leader, fii la ñuy yem ak yéen kon ci jotaayu xibaar yi. Jaajëfal bu baax Chérif Diallo mi nekkoon ci xarale gi, di leen jaajëfal yéen mbokk auditeurs yi doon teewlu jotaayu xibaar yi. Woy leen di ñu topp nees tuut kon ngeen àndaat ak Safia ci Bon Dimanche. Jaa ngeen jëf.